Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Saanam o jóge seen dëkk boobu, xaw ma nun ko tuddee. Mauritanie yore maletu xaalis, jaay 32 gileemam. 32 gileem la jaay dugg si Sénégal. Waxuma dara, mu ànd koog ay feemam def 3 PSM. Alors salaamaaleykum booy Jakarta, alors man de caga laa bëgg. Ma ne ko caga, man de waaye xam naa fu caga yi ne de. Yóbbu ma booy mille laa la fay nga yóbbu ma caga bi nañ dem. Ma dem yóbbu ko ci caga yi pare, mu ni ma résidence la Dior. Fan la? Mu ne fanaanal affaire bi. Ma ne ko résidence la Dior. Mu yóbbu ko fa. Alors résidence la Dior, ba mu demee yéeg na premier étage, daal ni noonu fii dafa xaw a gàtt, nit yi da lay déglu rek, ajul ajul. Daal di yéegaat ba ci kaw ni ma booy jërëjëf, bu paree dina la woo. Alors bi mu paree noonu, ma xool 3 jours la def ak gel bi. Après bi mu paree noonu laan ma woo ni ma ñëwal. Léegi nag bi ma ñëwee noonu, ndekete fa la bàyyi maletu xaalis bi. Mu génn rek yëg ci moto bi ni ma eh alors xaaral ma jël mallette bi. Moom ndekki xamul ban chambre la ne woon, mais ni mu koy laajee jar na million. Porte bu ne danañ ko kàccit ni la salaamaaleykum, katuma la fii léegi. Nga ni déedéet, mu ne yaa jërëjëf. Ubbi waat beneen, salaamaaleykum, katuma la fi léegi. Nga ni déedéet, mu tëjaat. Man de xawma ku ma kataana mu sax. Alors kan la katu fi waay.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.